Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di ñu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci at mu bees mi ñu dugg. Ngeen gis discours bi nga xam ne président def na ko, waaye man dafa am seetlu bu may seetlu ci discours président ak at mu bees daal Sénégal ni nga xam ne ni lañ koy teeroo. Man dama gis 1er janvier bu jotee ba at mu bees mi ni dugg muy 2024, am fo lañ koy ubbee, buy jeexit am fo lañ koy tëje. Ndax loolu ci xel ndax mën naa nangu at mi li ci nit ñenn ñi di ñaan naa na doon atum naataange, na doon atum xéewal, na doon atum nangam, te at moom li ëpp ci sénégalais yi wala li ëpp ci jullit yi am fo lañ koy ubbee. Jàpp naa ne waroon nanoo seetlu bu baax leen ci ñàkk ci ay fan, leen ci ñàkk ci ay néew, leen ci ñàkk ci mbokk, leen ci ñàkk ci jullit, leen ci ñàkk ci ñeneen ñoo xamante ni ñu siiwoon lan, ñenn ñi ay boroomi alal ci at mi fekkiwun ko. Yàlla dimbali la ba nga fekke ko, amoo dara looy teeroo at mi lu dul fo, tëgg, fecc, woy, bëri, fubal, ay caaxaan yoo xam ne kenn kenn xamut fu àppam, fu mu tàmbali ak fu yem. Gis ngeen ci at mi ay fokkat yoo xamante ni nee nañ seen 50 ans la ñuy feetu, seen 50 ans, 50 at yoo xamante ci fo, tëgg, fecc, mband, woy ci lañ ko jeexal ba mu jeex tàkk, ñu ne dañ koy feetu. 50 at, yaakaar naa kum jëkk ci sa dund war ngaa tiit, war ngaa tal leneen lu bokkut ak fo ak caaxaan. Te ku dem ba am 50 at, jàpp naa ne war ngaa xalaat ndax di nga amaat yeneen 50 at. Kon li lay gane si mooy ak màggat, ak bijaaw, ak tële, ak néew doole, néew kàttan moo lay gane si. Te 50 ans yi kat tàmbaliwun ko ndax la ko jiitu. Te ku la ne damay feetu sama 50 ans, xam nga ne am na leneen lu jiitu ci atam loo xam ne xamut fan la ko def. Moom li muy ndamoo ak li muy puukare mooy 50 ans yi nga xam ne ci tëgg la ko xam, ci fecc, ci mband. Te Imam Malik de biñ ko laajee ne kon fecc ndax dagan na wala araam na, mu ne xawma dagan na wala araam na, waaye ña yées ci suñu dëkk dañoo koy def, ñooy mband, ñooy tëgg, ñooy fecc. Te noonu rek la demee. Sëñ bi, njiitu réew mi, discours bi muy def lépp daanaka ci ay matière rek lay wax, 2020, 2000 nangam, waaye lu jëm ci diine, loo xamante ni day dundalaat diine, li ma waroon a def ci diine, li ma waroon a taxawu nitu diine yi, li ma waroon a taxawoo nit ñi ndax ñu mën seen sécurité ci jaamu Yàlla, seenam njàng, seen mën a faju, seen liggéey. Réew yi nga xam ne dañuy fo yépp, tëbunu tëb rek dugg ci am fo di fo. La leen ci dugal mooy dem nan ba liggéey ba amatuñu ñoom benn conscience, amatuñu benn xalaat ci seen réew ci développement, amuñu itam seen xalaat seen diggante ak Yàlla soriwut. Ñu jàpp ne fo rek mooy dundal seen xol, fo rek mooy dundal seen kii. Ña nga tabax ay stade, ña nga tabax ay bërëbi feccukaay, ay bërëbi tëggukaay, ay bërëbi nangam. Xool leen 1er janvier bi nga xam ne 2024 bi luñ ko ubbee, Modou Lo bëre ak kii, ñaata million lañ ci def yoo xamante nit ñi ñàkk seen alal, ñii sécurité, ñii ñàkk am fo. Ñu jël lu toll noonu, amul dara lu ñuy ubbee. Xalaatun suñu mbokk yi nga xam ne danoo demoon ci géej gi, ñaata junni nit, ñaata téeméeri nit ñoo lab ci géej gi ren 2023 bi, waaye fàtte nañ leen, xalaatuñ leen sax, sóoraale wuñ leen. Ñuy tëgg Youssou Ndour, keneen fële, keneen fële, sëñ bi tëgg, fecc, fo. Yooyu mooy li nga xam ne mooy am ci kii bi. Fu nekk foo ubbi ci télévision yeeg rajo yi, daanaka loolu rek ngay gis. Ndax loolu mën naa développer réew mi? Ndax loolu am na dara lu mu mën a suqi ci réew mi? Nanu delloo si sunu xel. 50 at Ak lu manqué 50 at te xamoo ñaata moo des ci sa dund. Nit dem na ca làmb ja di bëre, foofu la faatu ci biir làmb ja. Ñaata nit sax ñooy faatu ci diggante bu ne daan nañ diw sàngam ak daan nañ? Ñaata nit a ci faatu ci Sénégal? Ñaata nit ñoo faatu ci 2023 bi, ñii ci accident, ñii ci lif xew? Ñaata nit ñoo nekk ci kaso bi ñoo xamante ni talu noo fo, talu noo fecc, ña nga leen dëj ci benn béréb. Yow Yàlla jox la ak wér, Yàlla jox la fekke, Yàlla jox la man, amoo dara looy xalaat lu dul fo ak fecc ak bëri ak woy ak mband. Yooyu yépp lan la mën a développer? Lan la mën a def ci sunu dund? Lan la mën a def? Ñaata nit ñooy fo ci fo moo xamante ni neexut Yàlla, neexut ab yonent, neexut kii? Loolu ba kañ? Ba kañ nga toog ñi lay bindal di bind? Lan ngay fekk ëllëg? Lan ngay fekk ëllëg? Ndax loolu doo ko xalaat? Am loolu tiitalu la? Am loolu dangaa jàpp ne amul benn problème? Jàpp naa ne war na noo dépasser fii. Am fo kenn mënu koo aay cim réew, waaye nag xër ci ba mujj mu gën a doon priorité liggéey ak ñi nekk ci am jom ak ñi nekk ci hôpital yi. Ñaata nit, ñaata sunu takk dar la ñuy jël di leen jox ñu nekk ci am fo di garder ñuy fo, koo xamante ni fo lay def, tëgg lay def, ñaata nangam. Jamono yooyu ñuy dem di sécurité ay nit ñuy fo, ay ñuy caaxaan, am na ñuy liggéey, am na ñuy kii, te ñooñu ña nga nekk ci seen kaw. Te lu ko waral mooy jël ñenn ñi jox ñenn ñi àq, ñi fo ñu jox leen seen àq, ñi fowut ñu féetal bàyyi leen fële. Loolu ba kañ? Ndax loolu mooy jëmale réew mi kanam? Mbokk yi, nan delloo suñ xel, nan delloo suñ xel. Fii ab jaaruwaay la rek, jaaruwaay la boo xamante ni bu gàtt la. Te nit ki bu àggee ci benn as bi war naa xam ne luy jot jot na ci moom, luy jot, luy jot. Ñiy bëre di def am doole, doole ji day wàññeeku. Moo tax bi nga mënee sa xel dellu si, jàpp naa ne bàyyi bëre mooy kii. Man Modou Lo mi, man jàpp naa ne ni ma ko gisee, jàpp naa ne du bëriwaat lu bari de, wala du bëriwaat sax laa jàpp. Ndax li ma gis ci moom ci muy xeeñtu diine, jàpp naa bu ko xet ak diine dugg dëgg suuree, suur ko suur, xam nga ci ngeen cuuru suuru, bu ko suuree dëgg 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 ba jàpp ko, jàpp naa ne dina teg ngembam de. Ndax ka nga xam ne am na ko mas a dikk ci moom ne ko ñi ñëpp maa leen daan, damay bëre, man ku ma bëreel dinaa la daan. Waaye kooko sëriñ ba daf ko yóbbu ba ca armeel, mu ne ko kii noo def ak mbër mi daane ñi ñëpp ñu tëdd fi, noo def ak moom? Mbër mi nga xam ne moo daanee néew yi tëdd fii, nan nga def ak moom? Kooku nag moo jara xalaat. Mbokk yi, ñu ngi ñaan at mi liñ ci def ci bàkkaar, yal nañ ko Yàlla jéggal, yal na nañu Yàlla def sunu dund gi li ci wàññeeku yàlla na doon aw yiw, sunu dund gi li ci desaat yàlla nañ ko jeexal ci sonn ci Yàlla ak ab yonentam, ndigali yonentam. Mbokk yi, sunu dund gi yàlla nañu Yàlla defal mu bañ a doon ay caaxaan wala mu doon ay mbosóor wala mu doon ay neen. Ana ki nga xam ne toog seetaan ci télévision bi wala ci internet bi rek la toog concentré wu di seetaan lu bon, di partager lu bon, di kii. Mbokk yi, li des ci sa ngay partager bareetul de, calcul ko bu baax a baax. Li des ci ngay partager bareetul dara. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.